Mais tekki gi Barthélémy Dias borom Dakaaru nekkee, Khalifa Sall, Idrissa Seck, ñooñu lan moo ko waral?
Waaw, ñoom suñu génnee lu ñuy wax?
Moo ma jaaxal.
Yow kay doo ma ne doo ma jaaxal, yow kay laa koy laaj. Suñu génnoon ñoom lan la ñuy wax? Lan la ñuy wax? Ñoom dañu bëggoon defet ci ñun. Yàlla indiwul defet ci ñun. Ñii ñoo ngi liggéey. Lan la ñuy wax suñu génnee? Lan la ñuy wax rek? Ñoom bu ñu taxawoon tey di wax, lan la ñu war a wax?
Ah, Barthélémy Dias borom Dakar.
Barthélémy Génn may wax mu naan Sonko ne na wax am na dëkk boo xam ni ñu kenn du fa mbuuru te xaw ma lan, xaw ma nu ma ko ci expliquer, bëgg a jaxase Sonko ak suñu mbokku chrétiens yi. Est-ce que dégg nga waxu Macky Sall, Barthélémy bi dafa bëgg a jaxase Sonko ak suñu mbokku chrétiens yi ci affaire mbuuraay yu kenn xamul. Gis nga Barthé na may boppam jàmm, na may boppam jàmm. Da doon liggéey nag Macky Sall, liggéey ba jeex na. Macky Sall dem na bàyyi leen fi ñu des ak seen gàcce. Nañu may seen bopp jàmm te ñu toog ba seen mandat jeex, keneen wutu leen. Te moom loolu la tiit fi ñu toll nii. Li maas li tax du tëdd, bu nelawee du yandoor, su nelawee du doyal. Ki ko war a wuutu lay xalaat nii. Te léegi ñu wutu ko du yàgg. Waaw, Barthé léegi ñu wutu ko te du yàgg. Gis nga nit sooy liggéey na nga liggéey lu baax. Sooy ànd ak nit da nga ànd ak moom ci ngor. Yàlla loolu la bëgg. Sooy ànd ak nit ki, àndal ak moom ci ngor, àndal ak moom ci dignité. Mais sooy ànd ak nit ki, yaa ngi xool noo ko suufoo, yaa ngi xool noo ko trahiré. Yàlla du ànd ci loolu. Yàlla moo bëggul kuy trahir nit ak kuy war doomu aadama. Barthé dafa war Sonko. Barth dafa war Sonko. Tey su Barth faloo nekk maire de Dakar, Yàlla ak bakkanu Sonko tax. Sonko guddil na ko, naajal na ko, bëccëgal na ko. Fu ne ànd na fa ak moom campagne ba mu falu. Kon ba mu faloo, kan la njëkk a dóor marto ci diggu ginnaaw? Sonko la ko dóor. Léegi nag tey nga bëgg ni xarab Sonko, mënoo fi xarab Sonko ba nit ñi gëm la, wala nga def benn vidéo nga am sax 5000 vues, doo ko am, parce que ñëpp la bàyyi, ñëpp la weddi. Te Barth ku amoon dignité la. Man dama nawoon Barth, daaw ma tardé émission am. Su ma mosaan xool ñu ne ma Barth la ñu invité tey, ñu publicité ko nii, damay xaar émission ba ba mu jeex. Mu nekkoon ku am xadar, ku amoon dignité, mais léegi dignité am yëpp wàcc na. Lan moo ko tax? Xaalis. Man kenn du ma jënd. Nit bul nangu ku la jënd. Nit bul nangu dem di waxal nit ki la yónni pour mu wax, demal nga ne ko waxalal sa bopp. Loolu moo leen dal. Gis nga Barth, du ma wax sax Khalifa Sall, man du ma ko wax dara, lu ma wax tooñ ko, mais Barth aqu Sonko ko dal. Waaw.
Aqu Sonko moo ko dal. Fan yi gis nañu benn xale bu génn di wooteeg cëriñ wala yàlla su ndaw, nañ ma jéggal, mais xale boobu moom lan la exactement?
Man Vito, est-ce que duma la laaj xale boobu lan la?
Ah, moo ma jaaxal di.
Vito.
Xale bi man ba muy tàmbali dama yaakaaroon day foo. Ñi gën a dem muy gën a dëggal boppam.
Vito, xale bi ci dëggam la nekk. Ba pare xale bi dafa am ñu ko ngemb. Xale bi du mooy wax de, xale bi du moom mooy wax. Xale bi dafa am ñu ko ngemb. Ñi ko ngemb nag ay ponkal lañu. Est-ce que dégg nga ma? Ndax xale bi su taxawee wax waxam ju rëy ji, am na dëkk bu mu ko doon waxee, xale bi du fanaan, dañ koy rendi. Am na dëkk bu mu doon waxee, dañ koy fekk ci biir këram rendi ko wala ñu dóor ko balu mbedd. Mais su taxawee ne sëñ Touba ma gënal Yàlla, ngeen maa ngi jéggalu nag ci ton bi, mais il faut que booy wax da ngay leeral. Sëñ Touba moo ma gënal Yàlla, sëñ Alxuraan moo ma gënal Yàlla.
Moom kay nee na man yàlla bu ndaw la.
Waaw, sëñ Touba moo ma gënal, sëñ Touba moo ma gënal yonent bi. Xoolal, sëñ Touba moo ma gënal Alxuraan. Xoolal ji wax ju rëy, xale bi tout le temps muy génn di wax wax ju rëy te kenn du ko arrêté. Fan la nekk? Dëkku kilifa diine, dëkku maam borom Touba. Te ñu mën a arrêté xale bi rapidement. Mais arrêté wuñu xale bi, jàppuñu ko, ñu bàyyi ko xale bi di wax. Saa bu génnee xale bu wax toj toj lay wax. Léegi xale bi ana ay mbokkam? Gis nga sénégalais. Dinaa la wax ci sénégalais leen nga Sénégal dafa yomb nax te xamuñu ku leen di nax ak ku leen di wax dëgg. Ñoom ñu préféré dem ci ki leen di nax moo leen gënal dem ci ki lay wax dëgg ak ki nga xam ne jógul pour nax la. Kunkaane lan la fi génnoon di wax?
Day xar géej gi.
Damay xar géej gi. Mbaboor yëpp, ndiiraan yëpp dem këram di wut ci moom ñaan. Ñu arrêté ko, mu bokk ak benn nit chambre. Mu ne nit ki Sénégal yëpp ay dof lañu. Man damaa mën a xar sax paanu ndox. Lii la wax ki mu toogala ndoon. Man maa la wax li, man Adama Sakho. Mu ne ko man paanu ndox sax mënuma koo xar. Mu ne sénégalais yi ku leen gën a dof Yàlla sàkku ko. Effectivement. Boo xoolee waxam ba ci biir, saaga nañu, xas nañu, te li mu wax dëgg la. Ndax yow tey ku la ne damay xar géej nga gëm ko. Lan laa fi waxoon Vito? Xaw ma yow la woon wala Assane la. Ma ne ko kii du xar sax, du xar sax dex, wantuma laa géej. Gis nga dafa Sénégal dafa yomb nax, te Vito sénégalais moo bëgg ku koy nax.
Préféré sëriñ bu koy nax, sol grand bu ngande, so yor kaan bu rëy, nga dem si moom moo gën nga fekk Adama Sakho bu sol benn mël fa. Doo ko néeg a jox sa xaalis, te amaana ci nga ki ngay xeeb. Kooku moo yor li ngay wut. Mais dañuy dem xool koo xam ne borom kaan bu rëy la, borom grand bu rëy, ne kii moo am xam-xam, te fekk kooku xamul dara. Xam nga lu mu jóg pour arnaquer la, lekk sa xaalis. Sénégalais moo yomba nax, te gis nga da ngay xool ba ci biir, da nga leen koy yéene, ndax dama xamul xale bu ndaw bi di génn, xale bi ndaw bi, kan moo war a dem ci moom di wut ñaan? Kan moo war a gëm xale bu ndaw bi? Ba pare mu naan su ma neexee àdduna bi yëpp kenn du yeewu, man dong maay dox, àdduna bi yëpp kenn du yeewu. Ñuy bàyyi xale bi muy foncé. Ba pare journaliste yi koy invité tam war nañoo wax ci moom, ndax gis nga kii xale la, passé gul jàngi. Kii boo nattee ay atam, est-ce que am na 15 at? Nañu jóg ci xale bi. Fekkee kër dëkku sëñ Touba la génnee di wax waxam yu rëy yi, na ci sëñ bi jóg, na ci Baye Fall yi jóg waxante xale bi. Jóguñu ci nag, xamal ni xale bi am na ponkal yu nekk si ginnaaw. Buñ ci jógulee, ñu bàyyi xale bi di continuer di génn di wax, xam leen ni ponkal yi ngandee ngandee ñu ngi si ginnaaw xale bi. Man maa leen wax loolu.
Waaye est-ce que du mag ñi la xale yi nekk di roy? Parce que Sénégal fii gis nañu fi mag yoo xamante ne ñoom it dañuy toog di wax lu leen neex.
Jeex na.
Woote ab cëriñ.
Waaw.
Est-ce que du li mag ñi di def rek la xale yi dem du roy ba
xale yi loolu la ñu gis ci mag ñi, moo tax ñu roy loolu, parce que dañu xam ne lii bu ñu ko royee xaalis fekk leen ci. Nañ ci am buzz. Wëlgati ko am ci xaalis, am ci privilège, am ci kër gu baax. Loolu ñu jaar ci yoon woowu rek, parce que est-ce que ki fa jaar sax, est-ce que xale bi ki ko ngemb sax melul noonu xale bi? Est-ce que dégg nga ma? Xale bi ki ko ngemb, est-ce que melul noonu moo tax mu ngemb xale bi pour xale bi dem? Gis nga, nañu seet Yàlla te bàyyi ñu ñuy nax. Vito, Vito, naxaate moo baaxul. Vito, man du ma nax nit. Du ma soxla alalu jàmbur. Soxlawuma alal kii que ce soit. Gis nga, su ma defalee nit sarax, dama koy vidéo ne la sa sarax mi ngi nii, woo la ne la diw sa sarax mi ngi nii. Ku mu mën a doon, du ma nax nit. Soo ma woowee ne ma yaa Adama seetam wala seetal sama doom, ma ne la sa doom na toog, nga toog, nga def portable mais lii bi muy wax ngay may dégg, parce que man mënuma la seetal sax sa doom toogul. Ndax am na lu muy dund loo xam ne yow xamuloo ko. Léegi su fekkee da nga bëgg ma seet sa doom, woo ko mu ñëw toog sa wet, te li may wax xale bi da koy dëggal. Lu ma wax yaay ji, ma ne ko def nga portable mais li bi, mu ne ma waa, ma ne ko sa yaay na déglu. Lu ma wax xale bi, xale bi dëggal ko. Gis nga man Vito, te bañ naa ko sax, ñu bari suñ may seetlu ñoom ñooy ñëw ne ma dama bëgg nga seetal sama doom. Ma seetal sa doom. Su ma koy seetal, doom ji day toog, yaay ji toog. Gis nga Vito, damay sant Yàlla baax di julli si yonent bi. Naxuma nit, lekkuma alal nit, soxlawuma alalu kenn. Képp ku ma ñaanal, maa ngi ñaan sama borom de Yàlla teg ci loxo ba li ngay wut am. Te ñu bari ñu ngi may woo: yaa Adama, ba nga ma defalee lii, ba nga ma defalee lii, gis naa li ma doon wut. Ba nga ma defalee lii, ba nga ma defalee lii, gis naa. Te loolu rek laay sante Yàlla. Barki dem benn waaye daf maa dugal xaalis bari. Ma ne ko waa lii nag Cissé, mu ne ma yaa Adama, maa la ko may. Li nga ma doon ñaanal moo nangu, moo tax ma yëkkati xaalis bi may la ko. Gis nga nit da ngay xool sa traayu bàmmeel. Nit da ngay xool sa aqulaay taalaa. Gis nga armée lii, bu ñu la gungee, yow dong yaa fay tëdd. Ña la gungee woon ñëpp dañuy ñibbi seen kër yi. Kon na nga xool li ngay lekk ak arnaque bu mu la tax a jóg. Xale boo xam ne juddoogul, nga bëgg fi man lu kenn mënul, ñu ne déeta waaye nga ne juddu naa ñetti yoon dellu si waat. Yow kay ku xam dara doo dee, ku xam dara di nga dee. Di nga dee, judduwaat, deewaat, judduwaat, deewaat, judduwaat, naan jamono Sëñ Tuubaa fekk na ma fi. Gis nga sénégalais nañu arrêté. Te gis nga lii bëgg naa ñu wut ci daan képp ku génnati ak sëriñ bu nax nit. Surtout Vito loolu. Parce que gis nga Vito, sëriñ dañu bari ñu ñuy nax. Te loolu mooy sàcc bu silwisee. Dafa bari ñoo xam dañ lay nax, lekk sa xaalis, doo porte plainte, doo mujj fenn. Dama bëgg ñu woote loi boobu. Képp ku lekkati alalu nit mu yónnee ko Europe, yónnee la 500 000 am wala 1 million am, nga defar ko ñaan Yàlla. Am na ñoo xam ne boo leen xasee ba yónnee xaalis, bloqué nañ la. Dootoo leen déggati. Loolu Vito lan la? Du arnaque. Léegi loolu ñu bëgg ko bàyyi mu sedd. May ñaan loolu, loi boobu nañ ko voté. Képp ku jëlati alalu nit, ba ci man mii toog, su ma jëloon alalu nit, ma defal nit gisu ko, na ma porte plainte. Parce que gis nga Yàlla dëgg rek la bëgg. Nit ki doo ko triandé, doo ko nax. Nañu xool Yàlla te xool ci li ñuy lekk, te xam ne li ngay lekk ëllëg dina génn sa biir bi, te buy génn sa biir bi, génn bu metti lay génn.
Génn bu métti lay génn, waaye loolu lu ciy pexe?
Lu ciy pexe? Ñu woote loi boobu. Ñu woote loi boobu.
Waaw, parce que Sonko waxoon na mbirum réseaux sociaux yi dinañ ko xoolaat.
Nañ ko xoolaat.
Mais nee na nous serons intransigeants, mooy du ñu ci dawal xaar ma Yàlla. Du ñu ci am xaar ma Yàlla.
Ak kenn.
Mooy intransigeance.
Loolu mooy wax ci.
Waaw, mais bu ñu yeewu di gis yu mel nii, jar na, jar na, jar na.
Vito, dañ cee war a jóg, xamal ñu war cee jóg. Gis nga, ndax gis nga xale bii, kii juddoogul, nga xam ne commencé na lii, kii bu amee 30 ans fu nit ñi jëm? Kii nga xam ne juddoogul ci xottu nen, boo ko xoolee nga xam ne kii xale bu tooy xepp la. Amagul sax 30 at, yaa ngi am sa 15 at wala moins de loolu. Kii bu amee 30 at, fan la nit ñi jëm? Léegi nag dama bëgg ñu may ñaan Sonko ak Jomaay ñu jóg ci loi bi ngir Yàlla li laay war suul. Gis nga képp ku Xati nit, gis nga waa Europe dañoo sonn. Gis nga Vito, nit ki da soo ko soxlaa ñaan ko. Soo soxlaa bu la yónnee pour nga defal ko ñaan, defal ko ñaan. Yàlla nag mooy nangul ñaan. Mais nit ki yónnee la xaalisam, nga pare tëj sa téléphone, su la wooyee nga doo ko fay, bu la yónnee message soo ko liiree doo ko tontu wala doo ko liir. Gis nga loi boobu nañ ko appliquer. Képp ku lekkati alalu nit, na nit ki porte plainte, ñu dem ci kooku mu fay ko xaalisam par force, parce que kooku na mu def ba am xaalisam yëgoo ko. Xamoo dafa dem yalwaani, xamoo dafa dem ñu may ko, xamoo dafa dem lebi, xamoo nu mu def ba dajale dërëm ak tànkam am ci moom, am ci yow yaakaar. Nga jël yaakaaram tas, yónnee woo ko garab, tëj sa portable, su la wooyee du la jot. Kooku arnaque la. Te loolu loi bu ñu war a appliquer la. May koy ñaan Sonko ak Jomaay li laay war suul, nañu appliquer loi bu, parce que ay ndaw ñoo fi nekk te nanguwuñu liggéey, bëgguñu sonn te bëgg nañ lu yomb. Nangu nañ, nanguwuñu liggéey, bëgg nañ lu yomb te nanguwuñu sonn.
Bëgg nañu liggéey, nanguwuñu sonn. Waaye doy na waar, mbir yu mel nii moom war nañ ci jóg taxaw.